كتبت وكل فا
أخذ الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بيت تركا. كتبت وكل فا أخذ الذنب وسرقا وقبل السرى.
Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad salaa salaam, tey ñu ngi fii ci Janatu Mahwa, ci biir kër Sëriñ Cheikh Béthio mi nga xam ni mooy jaamu Serigne Saliou. Waaye ñu toog ak xalifaam bu tedd bi, Sëriñ Saliou Thioune. Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñ mbokk internet yi. Sang bi, ñu ngi lay ziar, Thioune.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di yaa ngi ñaan Serigne Touba bafal nu yoolu boole ñu ko barkeb Serigne Touba.
Bëggoon nañoo xam dëgg-dëgg murit wala ab taalibe ban taxawaay la war a am ci bisu màggal gi.
Ah, bisu màggal gi, taxawaay bi ñu ci am mooy lii ñu nekkee rek, mooy jëfe ndigalul sëriñ bi. Ginaar ba ci gileem, ay bernde la woote, ci la nu ne, jàngum xasida, jàngum alxuraan, noonu de lañ war a doxe ci bis bi, te ci loolu lañ ne.
Bëggoon nañoo xam it kan moo nekkoon Cheikh Béthio.
Ah, kooku nag wax ci moom day, xam naa ni manees na fee toog suba ba ngoon jot di wax ci moom. Jàmbaar jooji nga xam ni jaamub Serigne Saliou ba nga xam ni mësula nangu ku ko jiiñ dara, loo ko masaana wax mun la man jaamub Serigne Saliou la, moo ma gënal lépp. Kooka nag liggéey bu rëy bii mu fi bàyyi, yéen a ngi ci ni jàkk. Loolu duñ leen di présenté fii. Boo fi ñëwee teg sa bët ci li fi xew, di nga xam ni sëñ Béthio liggéey bu rëy la fi bàyyi.
Bëggoon nañoo xam diggante Serigne Saliou ak ki nga xam mooy Cheikh Béthio.
Ah, diggante boobu nag moom day mën nañ koo seet rek ci waxin ci diggante maam Cheikh ak Serigne Touba, ca cofeel ga, ca bëgg ga, ca pësteef ba ak pas-pas ba mu amoon ca moom. Waaw, loolu day ndax moom day ci njalbeen sax loolu la njalbeen woon, Baay Faalub Serigne Saliou la tudde woon boppam. Bañoon na ko ba ay otom Baay Faalub Serigne Saliou la ci bindoon. Waaw.
Bëggoon nañoo xam yow nga wax ñu kan mooy sëñ Saliou.
Sëñ Saliou man mii ndigal.
Mbàkke.
Ah, sëñ Saliou Mbàkke, kooku mooy Serigne Touba. Waaw, kooku mooy sëñ Muntaxa, ndax jataayam ba moom la fi sëñ Muntaxa toogee. Serigne Saliou mooy sangub Cheikh Béthio, mooy Serigne Touba, mooy ñëpp. Sëñ Saliou la mu doon doomu aadama lott na ci lijjanti ko. Moo la dee wax dëgg rek, du ko ñuy xam, mbirum Yàlla la. Da nga ciy ne rek Serigne Touba di la ci dimbali ci ab xam-xam, waaye du ko ñuy xam, du ko mënuma fee neen dañ la wax kan mooy Serigne Saliou.
Diiran li nga nekkoon nag sa waajur wu tedd wa Cheikh Béthio, lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, li ma ci gën a marqué ci moom mooy bëgg gum bëggoon Serigne Saliou te daan ko liggéeyal. Waaw, sellal digganteem ak Serigne Saliou. Bëggoon na Serigne Saliou ba bi mu ko noppee gis ci saayir bi Serigne Saliou ne diis ngëmam ci Serigne Saliou ca la gënoon a yokkoo, ndax xam ni du sëñ Saliou du ko fiy jóg. Daan ko dund na mu ko daan dundee baa nu ko raw, daan ko liggéeyalee nu mu ko daan liggéey, nu raw nu mu ko daan liggéeyalee. Waaw, pas-pas boobu amoon na ko, ngëm googu amoon na ko.
Cantaakon yi, ban conseil nga leen jox ci màggal gi?
Waaw, mooy ñu ñëw jëfe ndigalul sëriñ bi, mel nañ war a mel, doon ay taalube, rafetal doxin wi te tënku ci ndigal li fi sëriñ Muntaxa wax, lim fi digle, nu tàmbale ci teyam ci. Waaw, loolu rek la amoon ci luñ leen di wax.
Tey jii boo Tey jii boo bëggoon a joxe message ci réew mi fi mu toll ci demuk Serigne Touba gii ci géej gi.
sàmm seenu taalube. Message bi du dara lu dul rek ñu gën a nammat sunu pas-pas ci sëriñ bi, ndax sëñ Muntaxa waree na yoon wi. Sëñ Muntaxa mooy Sëriñ Touba te mi ngi ñu teg ci yoon. Yoon wi mu ñu teg nan ci tegu. Ku ko def di nga gindiku, di nga am li nga bëgg. Mooy Sëriñ Touba, nan topp ci moom rek, moom sëñ Muntaxa. Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi ndokkeel ñëpp nag, di ñaan bis bi ñu jub, Sëriñ Touba dimbali nu ba rek ñu defe ko ni mu ko bëggee.
Daje ceeg ngërëmam sëriñ bi defal nu màggal ko ci jàmm. Ñaan mbas mi nga xam ne sëriñ Muntaxa ñaan na ko ba fi mu nekk daanaka dem na, mu doxe fi rek, jaaree fa rek, wéy rek, waaw, ci barkeb sëriñ Barkeb sëriñ Sall.
Sall. Leen yoxoy sëriñ bi ñaan.
كتبت وكل فاء
رفع الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بنت تركا. كتبت وكل فاء رفع الذنب وسرقا